Danaa ko jël way ci Seex Mamar Afsa ma woon ndaam. Dëkkam ba mel ne Xaysara, teenam ba mel ne Kawsara. Seex Mamar moo yor njàmbaaruk ay dara, Seex Mamar Afsa Lo wàcc naaw. Jaaraama soxna Afsa Lo, daawuloo werante ko xuloo, sa doom jee raw tey ku sant Lo, Seex Mamar Afsa wàcc naaw. Wa Seex Abdu Xaadir Lo, boroom lewet ga ak noppi ga ak xalaat ga ngir fongloom gaaw. Wa Seex Abdu Xaadir Lo mooy baay laay ak noppi ga xalaat ga ngir fongloom gaaw. Wa Seexi Saaliw Lo mi nii dib xalifa, yal na fi yàgg lool, loo ndaa moo mat xalifa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi nuyu nuyoob lislaam, asalaamaaleykum. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonente bi salallaahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba lu bari, waaye di sant Cheikh Mor Hafsa Lo, waaye di ñaan ab xalifaam di Serigne Saliou Lo, yàlla na fi yàgg te wér. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Njaareem, ci kër Cheikh Mor Hafsa Lo, kanam xalifaam bi di Serigne Saliou Lo. Mbokk yi nag, tey bu ngeen gisee jotaay bi, li ko waral dafa nekk kenn bu am solo ci lislaam. Te ku wax Serigne Touba, wax Cheikh Mor Hafsa Lo, wax xalifaam bi di Serigne Saliou Lo, sa xel dina dem ci daara, sa xel dina dem ci jàng, waaye sa xel dina dem ci alxuraan, ndax ñoom loolu moo nekkoon seenu yëngu, moo nekk seenu dal. Ba ci kii nga xam ne moo def xalifaam di Serigne Saliou, yàlla na fi yàgg te wér, loolu moo ko fi bàyyi, ci loolu lay dox guddi ak bëccëg. Waaye xam ne kuréel gii di fédération bu kër Cheikh Mor Hafsa Lo nekk kuréel goo xam ne bi mu sosoo, sëriñ bi alxalifa Sëriñ Saalix moo ci joxe ndigal mu taxaw, mbokk yëpp ànd ci di ci dox doxin wu rafet. Ci biir loolu la sëriñ bi xool ponk bi nga xam ne ponk bu am solo la ci diine, ponk bu suñu borom fonk la, waaye ponk bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fonk la, waaye ponk bu Sëriñ Tuubaa fonk la, rawatina suñu maam ci Cheikh Mor Hafsa Lo, muy alxuraan di daara. Ndax loolu li ko waral mooy ku ne xam na suñu borom wàccuwaay bi mu jox xam-xam, waaye ku ne xam na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wàccuwaay bi mu jox xam-xam, waaye ku ne xam ne Serigne Touba Xaadim Rasul wàccuwaay bi nga xam ne ni jox na ko xam-xam, waaye ku ne xam ne suñu maam ji Cheikh Mor Hafsa Lo moom it na mu fonkoon xam-xam ak nam ca sonne woon ak lam ko jaraloon, ba tax njaboot gépp mu digal leen ñu koy gëstu saa su nekk, waaye di ci dox saa su nekk. Bu ñu ñëwee ci suñu borom subhaanahu wa taala, nga xam ne li tax mu bind ñu moo ñu jaamu ko, ñu nit ak jinne, wa maa xalaqtu jinni wal insi illaa liya'buduun. Waaye nag dafa ñu wax nañu kat na ngeen ma xam bala ngeen maa jaamu, ta'rifuuni qabla an ta'buduuni, fa in lam ta'rifuuni fa kayfa ta'buduuni. Loolu suñu borom wax. Dellu waxaat nañ ne ñu kat ca aaj njëkk wàcc alxuraan mu iqra, waaye ban iqra? Bismi rabbika, mu ne jàngal, waaye na nga jàngalan ngir xam sa borom. Dellu waxaat nañu kat al ulama warasatul anbiya. Dellu wax nañu kat borom xam-xam yi ñooy wuutu yonente yi ci kaw suuf, te ku ne xam ne yonente yi ban dayoo leen suñu borom jox. Kon ki suñu borom wax ne mooy représenté yonente yi ci kaw suuf, borom xam-xam la jël. Buy ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax nañu kat talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Mu ne sàkku farata, sàkku xam-xam farata la ci jullit bu góor ak bu jigéen. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu wax ne nañu kat atlubul ilmi walaw bi Chine, na ngeen jàng xam-xam, da ngeen ko uti donte que da ngeen koy uti ji maanaam ba Siin, ngir rek maanaam xam-xam gu xam am solo. Te moom lu mu wax suñ borom moo ko wax loo, ndax wa maa yuntiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu wax rek suñu borom moo ko wax loo, du wax dara ngir coobareem wala bànnee xam. Buy ñëw ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, mu wax nañu yaa mahshara subaani in xiftum xajal faqaddimu ta'alluman alal amal. Mu ne mboolem yéen jeunesse bi, yéen ndaw ñi, ba ci bu ne ndaw ñi rek amaale na góor, amaale na jigéen, na ngeen sàkku xam-xam ndéem ragal ngeen gàcc. Dañu ko wax nañu kat maanaam na ngeen farlu ci ak mokkal. Waaye nag moom Sëriñ Tuubaa yamu ci, mu ne warul naa leen lépp lu ngeen yittewoo ci xam-xam, man bindal naa leen ko. Kon léegi moom wàcc na, ñu ñoo ci des.
Bu ñu ñëwee ci Sëriñ Cheikh Mor Absa Lo di suñu maam, nga xam ne bi muy dem ci ku tedd Xaadim Rasul di ko fekk fële ca Mbàkke Kajoor en 1883, 20 at la am. Ku ne xam ne 20 at kooku ndaw la woon, maanaam nekkoon tout tànk. Waaye ànd ak la muy nekkoon ndaw yëpp, fekkoon na mu wottu xam-xam bañ koy wooyee Salma si ita, maanaam mooy ci jamono ji, maanaam koo xam ni ki daal day toog di ñu koy laaj, maanaam lépp lu ëmb sa diine rek ci ndaw lam 20 at. Kon kooku xam ngeen ne sonn na lool ci xam-xam. Wax nañ ba mu demee ci tedd Xaadim Rasul, ba mu ko laajee nu mu def téere bi, mu ne ko miin ko lool, ba jàpp nañ ba fee daal, maanaam tindweñ nag Xaadima Jaxate Kala rek la ñu fay gam-gam leel. Waaye xam ngeen ne doomi soxna ak xam-xam ni mu ko bëggee taxoon na téere yi fu mu toll mu naan ko yor di nekk moom, ba loolu naan ko yàqal sax la ko wóor. Sëriñ Tuubaa daal di naan xam-xam, daal di jëlaat maanaam alxuraan jooju ci moom. Waaye ba mu demee ba def ci moom lam ci war a def ba noppi, da ko delluwaat xam-xam ba, ngir Sëriñ Tuubaa moom it ku ne xam ne ne desalul ginnaaw xam, ndax bay dooyu ñu leen waxoon léegi. Kon xam ngeen ne xam-xam am na wax ci waaye wu am solo ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu waxaat nañu kat al madaris xablal masajid, maanaam daara moo war a njëkk jàkka. Ndax ku ne xam ne ne jàkka ngir nga jariñu fa, da ngay xam na nga fay nekke, da ngay xam na nga fay pratiquer. Loolu nag ci daara nga ko mën a, ci daara ci nga ko mën a amee. Bu ñu waxee daara nag, ëmb na fépp fu ab jullit di saako xam-xam rek. L'essentiel mooy nay nekk xam-xamu jullit rek, daara la. Ci biir loolu nag la sëriñ bi alxalifa sëriñ Saalix, yàlla na fi yàgg te wér, gis na ko pencum Seex Mor mii, loolu yàlla na fi muy fii ci Njaareem. Xëy na nag li ñuy wax ne mi ngi doog a jot, ndax suñu borom moom lu jot ak mu def, yàlla mi suñu borom mi ngi ko doog a jotal ci jamono ji. Ci loolu yëkkati pàkk bee jox ko fédération Kër Seex Mor Absa Lo, ne ko defe leen ma fii daaray alxuraan. Ndax fédération bi dëgg la, moom it lépp lu dul kër rek mi ngi ci, waaye xam ngeen ne ndigal dafa am solo ci lu mën doon. Ndax niñ ko Sëriñ Tuubaa waxee rek, maanaam ndigal charte la ci ñu nangu la say jëf. Kon ginnaaw bi ñuy suñu borom subhaanahu wa taala waxee ne xam leen ma bala ngeen maa jaamu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne sàkku farata farata la ci jullit bu góor ak bu jigéen. Sëriñ Tuubaa wax nañ ne que bu ngeen ragalee gàcce na ngeen sàkku ci xam-xam. Sëriñ Tuubaa ñëwaat ak yim ci wax yëpp, Sëriñ alxalifa Sëriñ Sall dikkaat joxañu ci ndigal. Kon xam nga ne ñun am na ci ay ndigal yu bare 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 bare. Moo tax ñu rafet ci njort lool. Yàlla suñu borom dogal naa bi ñu ci duggee ba léegi, ni ko olof di waxee, maanaam ndigal moom leeruk fajar la, lu muy gën di dem day gën di leer. Yàlla dogal na bañ ko tàmbali ba léegi, bis bu set maanaam day gën di taw feexe. Liggéey bi nag, daara ji tàmbali nañ ko ba mu sori, ba am na fu mu egg. Ci biir loolu nag ñu bëgg ci defaat ab soññee, bëgg ci defaat ab yaatal, bëgg mbokki kër gi, kër Seex Mor, ak bépp jullit wala bépp soppe Seex Mor wala képp ki taalibeem rek, ñu xam ne liggéey bi kat fi mu nekk nii kon dañ ko song te dañ ko war a daaneel. Moo waral tey ñu daje fii ci kër gi, kër alxalifa Serigne Sall, kër Seex Mor Absa Lo, nga def ci ay waxtaan ngir soññ ci mbokki kër Seex Mor, waaye soññ ci mbokki jullit yi, waaye rawatina mbokki murid yi. Ba tax na ñu ngi fii ci kanam alxalifa Serigne Salih. Xam naa kon ci kanam tuuti danañ jox kàddu gi mu gën ñu cee soññ, gën ñu cee ñaanal. Waaye kon am na ay jëriñ ñu fi teew, incha allah ñoom ñu jox leen ay kàddu, ku nekk yëkkati ay maanaam ay kàddu ci turu dëkk ba nga xam ne ni moom la jiite fédération. Ndax xam ngeen ne bu ñu nee fédération Kër Seex Mor, ay gox-goxaan la. Am na Kaolack, am na Dakar, am na campement, am na Darou Rahman, am na Touba, am na Ndaam. Jëriñ yooyu, jëriñ ju ci nekk rek, ñenn ñi ñëw nañ, ñenn ñi ñëwuñu. Ñi ñëw it danañ jox kàddu incha allah njëkkati ci tur yi dëkk yéen jógee. Ñëw it incha allah danañ jëkkati kàddu ci tur yi mu nekk ab soññee te maanaam ci tur yi jëriñ yooyu fa jógee. Kon incha allah ñu jox kàddu gi Serigne Saliou Lo mi nga xam ne mooy président fédération bu Kër Cheikh Mor, incha allah mu yëkkati ci ay kàddu.
Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki njabootuk Cheikh Mor Absa, ñu ngi leen di nuyu, waaye di jiite ci nuyoo bi suñu kilifa gu baax gu tedd gi suñu ginnaaw, di Serigne Saliou mi fi toog jotaayu Serigne Mor Absa Lo. Ñu nga jotat ab nuyoo bu bawoo ci mboolem fédération nationale Serigne Mor Absa bépp nag, fu mën a nekk ci biir Sénégal ak bitib Sénégal. Ñu ngi koy jébbal ab nuyoo akub cant akub siyaare. Nuyoo boobu nag ñu ngi koy jëlee ci bureau national fédération Kër Serigne Mor Absa Lo bi nga xamante ni ñoo seq liggéey bi, ni ñuy sëñ bi joxe ndigal ñu ànd ko ci njaboot sëñ Mor Absa Lo gépp, mu góor ñi jigéen ñi ñëpp rek. Li nga xamante ni moo ñu fi andi nag lenn la, Loo xamante ni ñoo ko bokk te mënuñu ko séddoo. Liñ bokk te mënuñu ko séddoo mooy Sëriñ Mor Absa. Sëriñ Mor Absa Lo moom moo ñu jox ndigal tey ci defaral ko daara alxuraanul karim yoo xamante ni mooy ci fii ci ginnaaw barab bi, ci ginnaaw jàkka ji. Loolu la sëñ daam doon leeral léegi. Loolu si sëñ daam leeral nag mooy li ci nekk. Waaye mbirum sëñ bi, ni ko Sëriñ Tuubaa waxoon sëñ Mor Absa rek, li fekk sama mbir di dox, sa mbir di dox, ca loolu mooy firndeel li ci ginnaawam. Ndax jamono ji nga xamante ni ca la ñuy tege xeer wii, tegu xeeru daara ji ko sëñ bi naalan muy 2019, jamono jooju ci la Cheikh Mouhamadul Mountakha doon tàmbali liggéey bi ci université bi. Kon loolu mën na si teg màndarga li feek sama mbir di dox, sa mbir di dox. Liggéey bi nag door noonu ko ci ndigal sëriñ bi, waaye nag dafa am ak yaatal goo xamante ni dañ ko see fas yéene def ci liñ jëm. Baaxoo nañ waxtu tamxarit ñëwee ñu def ay sas tobbi ko ngir xam ne fédération nationale bi, waaye nag li dañ see fas yéene woo mboolem njabootu sëñ Mor Absa Lo gépp rek. La ko dalee ci sëñ Ahmadou Rasoul, sëñ Modou Fall mi nga xam te ni mooy taab Cheikh Mor, ba ci sëñ Mor Mouhamadou Lo mi nga xam te ni moo ne ci campement di caatam, mboolem ko sëñ Mor Absa meññi muy góor ak jigéen woon la ci biir liggéey bi. Mboolem koo xamante ni ab jullit nga te lu baax ñor la, woon la ci biir liggéey bi. Mboolem koo xamante ni soppeb alxuraan nga, woon la ci biir liggéey bi. Ngir lan? Bëgg nit ñi jariñu. Ndax nit moom kenn ku ci nekk la ngay jëf te yàlla tax, ëllëg si biir bàmmeel boo ko duggee da nga ko gis. Waaye rawatina alxuraan karim nga xamante ni fay gi ak jëf ji ak kennal gi, ni ko sëñ Baye daan waxee, loo ci des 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 na. Ndax dafa doon waxe suñ borom ju màgg, dafa doon loo xam moo war a jiitu ci dundu doomu aadama, rawatina jullit. Kon bu sëriñ bi yëkkatee lu toll noonu teg ko ci loxo fédération bi, kon doon koy njëkkoo loolu te xam ne du suñu ngóora, du suñu pas-pas, waaye bëgg ñoo dimbali kese la. Ginnaaw sëñ bi dañoo bëgg dimbali nag, ñu yéenee ndimbal loolu ak tawfeex yi ñu bokk ak ñëpp, bokk ak njaboot sëñ Mor Absa Lo gépp nag. Bis bi nag mi ngi doon bin tam xarite ba suba ga fa lañ fas yéene daje ngir lan? Fii liggéey bi àgg ñu kuule ko, àggale ko ba jox sëñ bi caabi ji. Loolu lan ñaan suñu borom mi nga xam te ne dara tawu ko, mu àggaleel ñu ko, defal ñu kaw njort. Waaye nag comme lii moo ñu taxoon a jóg, kon dañoo xam ne ñu ngi ci woo ñëpp, di sàkku ñëpp it ñu jàpp si, di sàkku ñëpp jugal seen loxo te xam ne alxuraan la, seen bopp leen ko defal, sëñ Mor Absa leen ko defal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur, ñi nga xam ne ñoom ba nekk ci jotaay bi. Di jiital nuyoo bi sama sëriñ, sama xalifa sëriñ Saliou Lo, di xalifa sëriñ Mor Absa, moo toog na ci jotaay bi joxe ndigal pour ñu waxtaan ci mbirum daara ji. Képp koo xam ne bokk nga ci sëriñ Momar Absa, ak noo ci bokkee, ak foo ci bokkee, ak foo ne, ñi nga lay woo ci liggéey daara ji nga xam ne dañ ko bëgg a yeggale. Comme niñ ko tàmbali woon ci ndigalu kilifa gi, noonu lañ ko bëgg a yeggale. Ba tax na amuñu xeej ak seen. Képp koo xam ne rek ci askanu sëriñ Mor Absa nga bokk, ci wàllu waajuru góor wala wàllu waajuru jigéen, ñoo ngi la ci woo ngir yeggale ko. Comme ni ko président bi waxee, dañu bëgg incha allahu rabbi bu ñu tam xarita ba ca suba ga ñu def nañ daan def, daje waxtaan, ku ci nekk la nga xam ne moom lañ la sasoon, wala la nga xam ne moom nga am yitte pour indi ko, nga indi ko, dajale ko pour mën a yeggale daara ji. Loolu mooy li nga xam ne dama ko wax ci turu vice président bi nga xam ne mooy président fédération bi. Di leen soññaat, di yëglu ngeen waajal bis bi, ndax comme lañ ko daan defee rek, dañ am fas yéene ni bu ñu tam xarite ba ci suba ñu daje fii ci kër gi, lépp lu waay am ak lépp loo xam ne suñu borom dogal na ko nga yor ko, ñu indi ko jébal ko sëriñ bi pour ñu mën a yeggale daara ji. Loolu mooy li nga xam moo doon soññe bi ci ndigalu Mbay Ngom nga xam ne moo nekk Thiès di sama kilifa ak soxna Say. Yóbbante baa ngi noonu, communication baa ngi noonu. Bu ngeen ci jotee, képp koo xam ne bokk nga Thiès ak noo ci bokkee, di jarbaat, di sët, di doom, ba ci ki mujjee judd, maa ngi lay woo ci liggéey bii nga def ci loo man. Xeebuñu dërëm, xeebuñu junni, lu waaye indi dañ ko ci def incha allah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Di nuyu sëriñ bi, di nuyu sëriñ Saliou, yàlla na ko fi yàlla yàggal, yàlla na yàlla yokk ay leeram, yàlla yokk wërsëgam, mu yàgg ñoo taxawee. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Njabootu Cheikh Mor Absa Lo, ñu ngi nuyu ñëpp, di jiite ci nuyoo bi Serigne Saliou Lo, xalifa Cheikh Mor Absa Lo, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, di ko ñaanal mboolem taalibe yi topp ci ginnaawam ñëpp. Di jéggalu, xëy na wax ji du mën a gudd ndax li fi mat a leeral lépp suñ kilifa yi jaar leeral nañ ko. Xanaa da di ab soññee rek buñ mënta gàntal ñu ñi fare fee ca Touba si liggéeyu Cheikh Mor Absa Lo bii fii ci Njaareem, daara Cheikh Mor Absa Lo bi.
Di soññee mboolem koo xam dañoo bokk ne fee fa Touba, di nga xamal ne tam xarit gi jub si na, ñu jotoon ci ndigal ñu waaj àddiyee jiñ ci jëmee ni ko baaxoo di ko def chaque année. Góor, jigéen, mag ak ndaw, taalibe ñëpp, bàyyuñ kenn. Di ñaan képp ku si def sa dërëm, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangu barke xasaayid yi. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax ndax mel na ne waxtu yi timis jege na te li fi mat a leeral lépp kilifa yi leeral nañ ko. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu suñu xalifa Sëriñ Saliou Lo, Yàlla yàggal ko fi suñ kanam, yàgg ñoo taxaw. Waaw, boo leen gisee soññe bi nag, dara waralu ko mooy bis bi ñu daan woote, muy bisub tamxarit ba sa suba ga. Lan lan daan woote bisub tamxarit ba suba ga? Muy lu jëm si wàllum fédération bi pour dajale ay addiya ñun ñi nga xam ne ni ñoo fare njaareem. Sa njaareem de, comme ni ma koy baaxoo di waxee rek, ba tey noonu laa koy waxee, dafa war a am xar kanam boo xamante nii da ko war di wane fu mën di toll rek. Ndax su ma juumul, gox yi façon jikko yi nga xam ne ñoo bokk ci fédération bi, ñu mën leen a lim sa xam naa ne temps bi du ñu may pour ñu lim leen. Daanaka rek bu ñuy ñëw ñoom ci njaareem la ñuy xool, mooy seen roy waaye daal. Kon njaareem saa bu ñu wootee bis bii rek dañoo war a jóg taxaw góorgóorlu si, fexe ba fan leen daan xaar rek chaque jour ñu fekk leen fa. Di woo ñëpp rek, képp koo xamante ni njaareem nga bokk, moo xam nga nekk ci biir réew mi, moo xam nga génn bitim réew, sa xam ne yow njaareem mooy sa gox. Bu ñuy tudd fédération bi di la tudd, ci njaareem lañ lay tudd. Ñu ngi woo ñëpp di soññee comme nañ ko daan defee rek, saa bu ñu yeggee ci tamxarit ba sa suba ga, sunu sas gën see mag, gën see kawe rek, comme ni ko yeneen gox yi daan ko xoolee si ñun. Auzubillahi mina shaytaani. Ñu ngi leen di wàcc foofu kàddu gi, say gërëm ñëpp rek, di ñaanal suñu borom mu kàttanal ñu def suñuy poste dara ba bis ba buñ si agsee ñu man si gën see kawe. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kër Cheikh Mor Absa, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, jiital ci nuyoo bi sunu baay, sunu xalifa Baay Saliou Lo, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ak sunu baay ba Baay Modou Lo campement. Di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di leen woo ci fédération Kër Cheikh Mor bi ñuy def bu ñu tamxaritee ba ca suba ga. Di ci woo nag sunu mbokku jigéen ñëpp, di leen wax ne soññee baa ngoog, ne ñëpp ñëw teew teel te indaale àddiye yi, ñu mën a eggale sunu daaray Cheikh Mor ji ci barke Xaadimul Mustafa, barke Cheikh Mor Absa Lo. Ñoo ngi soññi nag sunu mbokku jigéen ñëpp, di ko commencé soxna Jatu Lo ak soxna Ndey Njaay. Bu ñu limee dañuy juum nag, mais foofu lañ commencé rek, ñoom ñëpp dinañ xam ne ñoom ñëpp lañ ciy woo. Woo nañ ñëpp daal, na ñëpp ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon xam naa dañu jàll rek turu jëwriñ ñi nga xam ne nii ñooy président yeneen gox-goxaan yi te Yàlla dogal ñu am ngànt ba teewuñu. Di soññ waa Dakar ci njiitum Serigne Khadim Lo di président fédération Kër Cheikh Mor bu Dakar. Waaye tamit di soññu waa campement ci njiitu Serigne Salih Lo di président fédération bu campement. Waaye tamit di soññ waa Gobaak ci njiitu Serigne Cheikh Diagne di président fédération bu Gobaak. Waaye tamit di soññ waa Ndiodione ci njiitu Serigne Thierno Diagne di président fédération bu Ndiodione. Waaye tamit di soññ waa Kaolack ci njiitu Serigne Fallou Ndiaye di président fédération bu Kaolack. Waaye tamit di soññ waa Ndaam. Bu ñu waxee waa Ndaam nag, dana yóbbaale Ndaam gu rëy, dana yóbbaale Ndaam Bouchra, dana yóbbaale Ndaam Guddi Pay ak mboolem ndaam yi Cheikh Mor yëpp rek ci njiitu Serigne Hamdi Lo bu Serigne Mouhamadou Mati Lo bu Ndaam. Waaye tamit di soññ waa Njaxate ci njiitu Serigne Mouhamadou Faye di président fédération bu Njaxate. Waaye tamit di soññ waa Daaru Rahman ci njiitu Serigne Cheikh Kayre Lo di président fédération Kër Cheikh Mor bu Daaru Rahman. Kon mbokk ñoo ñooy jëwriñ ñi nga xam ne nii ñooy président yeneen gox goxaan yi te maanaam teewuñu. Waaw, ki jël kàddu gi nag ndongali Baye Dame loola di porte parole yore communication bu Kër Cheikh Mor, waaye tamit nekk conseil président bu président fédération Kër Cheikh Mor. Comme ndigal la lu ñuy jox ngir ñu jàll ko, waaye sax kon mënoon naa bañ a jàll. Xam naa kon nag dafa mel ne waxtu yi mi ñu tënk te al waxtu laa yarham, dañ jox sëriñ bi incha allah mu def kàddu yu mujj, ñaanal mbooloo mi ba yéene yi mën a sotti Ci barke Serigne Touba, barke Cheikh Mor Absa Lo. Waaw, kon mbokk yi, xam ngeen ne wooteb alxuraan wooteb jullit la, waaye wooteb képp képp ku bëgg lu baax la. Kon numéro bi ngeen gis mu affiché ci suuf, am na Orange Money, am na Wave. Bépp njaboot boo xam ne bëgg nga saw ñaq dem ci alxuraan, waaye bépp jullit boo xam ne bëgg nga saw ñaq dem ci alxuraan, numéro bii jëwriñ ji affiché ci suuf, am na Wave, am na Orange Money. Niki tamit yow mi bokk ci kër Cheikh Mor te bëgg cee jaarale tamit sa maanaam sa addiya, te xëy na sore nga wala bëgg nga am nga yéene mu jaar foofu daal, boo ko jaarale ci numéro bii ngeen gis ci suuf écran bi, incha allah waa fédération bi danañ ci jot, dañ la ko defal ci liggéeyu daara ji incha allah. Kon numéro baa ngi noonu jëriñ ci affiché ci suuf, am na Wave, am na Orange Money.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, di leen gërëm, di leen sant ci teew gi ngeen fi teew ngir bëgg lu baax ak bëgg a liggéeyal sëñ Mor Absa. Waaye it ma ciy boole ñi teewul, ndax mën naa am yëggee amul mbaa ñu sori, waaye nii ngeen teewal lañu war a teewe. Mu mel ne it man damaa war a am cant gu baax gu yaatu goo xam ne dama ko war a yaatal ngir fii nu toog tey. 2007 laa fi ñëwoon, fekk mu doy waar lool, waaye ba mu doyee waar itam ma toog fi ngir sëñ Mor, woo waa kër sëñ Mor, ñu wuy si ma, nangoo ànd ak man. Lu ma wax ñu daw, lu ma laaj ñu jox ma, waaye may ñaan suñu borom ndimbal ba li ñu may jox ma bañ koo jàddale fenn, lépp dem ci liggéey sëñ Mor. Loolu yàlla may na ma ko. Ma di ci profité nag di sant yàlla bu baax, di sant sëñ Mor. 2007 joojee day juróomi yëf laas defoon ci sama xol, parce que yéen a liggéeyal sëñ Mor. Kër gii laa ci jiit dikke woon, kër gi laa ne woon yéene naa mu mel ne kër yi ñu baax ñëpp. Loolu yàlla sottal na ko. Tegoon naa ci jàkka ji, sëñ Abdou Yaasin moo ko tabaxoon ban di ci julli, waaye ma yéene mu mel ne jàkk yi yépp mel, ba ku fi ñëw xam ne nit yi lislaam ñoo dëkk fii, ñuy topp loolu lislaam ñoo fi ne. Loolu suñu borom dimbali na ma ci bi am na. Yéene woon naa pàkk bee ñu ma joxoon ca Touba ngir sëñ Mor Absa, 44 kër nekk ca, ma wutal ca kër sëñ Mor Absa goo xam ne gi kenn du ko moom, sëñ Mor Absa képp kay moom. Liggéey ko it ba ku des sama gannaaw boo dikkatee doo sonn, ànd ak mutin ngeen nekk fa di liggéeyal sëñ Mor Absa. Loolu yàlla dimbali na ma ci. Ma tegoon ci jàkka joojee kere ba may sëñ Saliou di jox pàkk boobee, laajoon na ma nu ma ko bëggee, ma ne ko Mbàkke sama bëgg mi ngi ci sa biiru bëgg, waaye bëggoon naa fu may am di néegub yàlla mën fa am. Da ko fekk suun, waaye mu jóg diggu ne diju ne ma loolu di bokk na samay sémb. Sémbu sëñ Saliou woowee àggit, maa ngi koy sant yàlla, di ko sant ñi ma ko bokkal. Ci loolu nag jëwriñ yi nga xam ne ñoom laa àndaloon ca ba fii fépp ma aw wax fii ma wax melagul leen ko bëgg, ma ànd ak ñoom nuy guddi di bëccëg di sonn, ànd ak dongo yi ak taalibe yi ak jullit yi nga xam ne lislaam ñor na leen, ba yent yii ma la wax seeni caabi tegu ci sama loxo, ma teg ko ci loxol sëñ Muntaxa. Maa ngi profité di gërëm ñooñu, ni ma leen gërëme yàlla na sëñ Tuubaa gërëme, yàlla na sëñ Mor Absa gërëme. Ñi topp ci sëñ Mor Absa nekkal ko fi gannaawam ñëpp it leer na ma ne gërëm nañ leen, ndax kenn ku ne ci ñoom tey bëggoon na lii nga defal ko sëñ Mor, waaye yàlla la muy dogal moom moo ko dogal, te kenn ku ne bëggoon na ko.
Yàlla na sunu borom boole njëriñ li ñun ñëpp. May beral ngërëm nag ñaari fallu yi. Waxoon naa ko keroog ba ñu ubbi jàkka ji, ndax ñoom de dañoo gétti ak keneen koo xam ne nag mi ngi ci ruq bi fii, moom daa mel ne jàkka ji moom dong, waaye buggul nag sax ku du turam, waaye sëñ Mor Ab xam ne ko, dana ko beral loxo incha allah. Su ngeen gisee ma wax loolu lépp nag, daara ji moom day lu ma ñor. Juróom yooyu moo juróomeel sémb yi ma sémboon, ñeent yii sama borom dogal na sotti na, mu des daara ji. Képp koo xam ne yaakaar nga sëñ Mor Absa, képp koo xam ne lislaam ñor na la, képp koo xam ne alxuraan ñor na la, képp koo xam ne am xam-xam bëgg nga ko, maa ngi lay woo nga ànd ak sa pastéef ak sa alal, sa ñaq, ànd ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo koy taxaw ba ñu jox ma caabi yii. Suñu ko defee yàlla suñu yàlla suñu ko defee ba mu àgg ni mu sottee, yàlla suñu mbir yëpp sotti àdduna ak àllaaxira. Suñu ko defee yàlla na suñu mbir yëpp sotti àdduna ak àllaaxira. Nu sémbaat yeneen nag, nu sémbaat yeneen, nu sémbaat yeneen. Waaye nag sama ñaari jëwriñ yooyu moom bu leen fàtte, ñoom ñooñi maa ngi leen di waat nañu na ma leen jiitale woon ba tey ni laa leen jiital, la ñu taxaw ci sama liggéey bii ak liggéey bi sëñ Mor Absa bii. Alxuraan rek a ma ñor man, ak julli yu juróom, jaamu yàlla rek a ma ñor. Sëñ Mor Absa looloo ko fi bàyyi te man mi looloo fi bàyyi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Salli salaatan kaamilatan salaamun taamun ala sayyidina Muhammad lasi tanhalu bil huquqi wa tanfariku taqla wa tarxama bi ajri karima ala ahli wa sahbi kulli lamhatin wa nafsin lak waktubna bi fawsan wa saada inna lazi farada alayka la barke bam.